Salaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen télévision OTV. Comme ni ngeen ko gisee, dikkati neen fii nga xamante ni mooy seen émission Au Élevage, di am tous les dimanches à partir de 18h sur votre plateforme digitale. Boo demee Facebook nga fekk li nga xamante ni mooy OTV Média l'officiel, nga dem YouTube fekk fa li nga xamante ni mooy OTV Net. Seen émission Au Élevage, comme ni ngeen ko gisee, dinañ dugg mbaarax mbaar, waaye dinañ def ay couverture yi nga xamante ni mooy wàllu foire, li si mel ni comme tey yi nga xamante ni mooy wàllu visite bi nga xamante yaakaar naa gis ngeen première partie bi, waaye ñu ngi si deuxième partie tey, nekkaat si beneen bergerie, war a dem si li nga xamante ni mooy zone 2. Du ma def lu dul bàyyi ki nga xamante ni mooy communicateur li nga xamante ni mooy Association des éleveurs de Ouakam, maanaam ADEO, mu wax programme bi tey nan lay demee.
Waaw, salaamaaleykum waa Wakaam, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waaw, tey ñu ngi si suñu deuxième journée wu visite de l'ADEO. Tey nag ñu ngi si zone Comico bi. Fii lañ fas yéene tàmbalee dugg fi comme niñ defee woon la fois passée cinq bergeries. Waaw, tey nag ñu ngi si première bergerie bi. Xam naa dinañ ko ànd ak yéen incha Allah. Jaa ngeen jëf jaay.
Papa, comme ni nga ko gisee, yaakaar naa dañuy faral di def bergerie bi ñu dem dugg fa. Suñ fa duggee, xool sujet yi, waaye suñ xoolee sujet yi, xool li nga xamante ni mooy état des lieux, maanaam xool mbaar mi, xool ngooñ bi, xool xar yi li nga xamante ni moom la ñuy dundee, waaye xool seen état tamit de santé, ndax xar yi set nañ wala setuñu. Dinañ si ànd ak ñaari élément, mooy que bergerie bi ñu dem, comme ni ngeen ko gisee la première fois, dinañ wane li nga xamante ni mooy observateur bi dina wax lan la gis si mbaar bi, waaye ki nga xamante ni mooy conseiller bi dina wax aussi lan lay conseiller ki nga xamante ni mooy borom mbaar bi. Papa, duñ def lu dul njàpp ànd ak ki nga xamante ni ñooy les membres de l'ADEO ainsi que le président Pape Boubacar Diallo. Waaw, mbokk téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee, yaakaar naa ñu ngi si suñu deuxième bergerie, ñu di ko wax Kër Lo, waaye dañuy dugg ba tey xool li nga xamante ni moo am si biir bergerie bi, xool li nga xamante ni mooy état mbaar bi, waaye xool xar yi, ku si nekk joxe sa observation, ñi di joxe conseil, jox conseil ki nga xamante ni mooy borom bergerie bi. Kon papa. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, yaakaar naa dugg nañ si suñu deuxième bergerie, ñu di ko wax bergerie ki nga xamante ni mooy Badara Lo, waaye fekk ñu ko fi, waaye ki nga xamante ni mooy observateur bi ba tey, comme ni ngeen ko gisee, day wax suñu paree jox ki nga xamante ni mooy superviseur mu wax. Kon damay bàyyi kàddu gi ak ki nga xamante ni mooy Medoune Thiam, mu wax li nga xamante ni moom la gis si biir mbaar bi.
Waaw, salaamaaleykum waa OTV, salaamaaleykum waa EBO, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey moom dama kontaan parce que tey de mar ñun ñi ñëwandoo ni ñëpp dafa am solo, parce que bi passé moom comme premier jour bi loon, mais deuxième jour bi moom visite bi moom alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na Yàlla gën a boole xol yi, defal ñu suñu élevage bi ñu boole ak njaboot gi. Waaw, kii moom sama sët la, sama xarit la, sama lépp la. Moom amaana sax ba ñu miinante yàggul, mais depuis ñu xamante maa ngi koy jàppale bu baax si xar yi, defal nii, defal nii, tamit may déglu. Man maa ko tax sax mu jéem a dugg EBO adhéré, dama ko wax rek automatiquement mu adhéré. Kon moom ku bëgg xar la, ku bëgg xar la. Mais instant bi nag si kii lañ toll nii, fi mu toll nii si liggéey la toll nii. Bon, yoon wi mu aw moom bu ko tegguwul, Yàlla mën na ko si defal taw féex. Chaque jour que jëfee loolu laay waxtaan ak moom, waaw.
Mais tey loo gis si mbaar bi?
Waaw, mbaar bi benn semaine bi paase sax bu doon si lañ fii lañ ñëwoon si lay gën a méttee, parce que dafa tawoon fii, am na mu demee, parce que ni ñu ko tegale woon zinc yi normal, te moom nekk fi, papam moo fi, te papam mag la. Am na ku yor xar yi sax, mais booy boobu toppatoom dafay xaw a des. Moo tax instant bi paa bee si nekk di góorgóorlu. Instant bi li ma koy wax moom, bu fekkee mën na jàpp ni daal ñu gën a dolli litière bi, waaw, di jëxati mbaar mi tout le temps, dina am solo, xaw a defaraat tuuti box yi, waaw.
Gars yi, ba tey si seen émission Eau Élevage, gis ngeen ñu ngi waral, ñu ngi doxal li nga xamante ni mooy visite de proximité yi nga xamante ni kii nga xamante ni ba le président Pape Boubacar mu ngi koy doxal, les membres de l'ADEO, association des éleveurs de Ouakam. Tey dikkaat nañ si li nga xamante ni ba tey ñu ngi kon visite bi, mais ñu ngi suñu bergerie yi nga xamante ni moom la ñuy wax bergerie du Rip bu tonto Grand Rane Diène. Ñuy dugg ba tey xool fi nga xamante ni moom laay woowee li nga xamante ni mooy résidence, ndax tey champion bu ñëw Ouakam, daanaka fii ngay dal si biir bergerie bi. Gars yi buñ la amee fii leen lay soxlaa, buñ la bëggee gis fii la ñuy ñëw. Kon dañuy dugg ba tey papa xool li nga xamante ni moo am bergerie du Rip. Waaw mbokk yi, ba tey gis ngeen comme ni nga ko gisee, ñu ngi si nga xamante ni mooy bergerie du Rip, waaye taxaw wax ki nga xamante ni mooy le gérant de la bergerie, waaye taxaw ki nga xamante ni aussi mooy le président de l'ADEO, Pape Boubacar Diallo. Du ma def lu dul bàyyi ki nga xamante ni mooy Pape Boubacar Diallo mu wax observation, wax li nga xamante ni moom la ñu fekk si biir bergerie bi.
Waaw, salaamaaleykum ahlu élevage, salaamaaleykum éleveurs yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di ziar waa OTV, di leen jaajëfal tam si gunge bu ñuy gunge si visite yi ñuy def. Waaw Papa Doudou, fii moom amuñu lu ñu fiy observé quoi. Fii moom suñu doyen la. Ok, nekk maanaam bu ñu ko waxee ñu mooy ndeyu éleveurs yi la ñuy wax sax, mooy papa éleveurs yi. Mooy suñ ko waxee moom mooy dafay def, dafay juddale fii ay champion, ay championne, di ko séddale si élevage bi, rawatina Wakaam. Mu nekk suñu grand boo xamante ne ñun defuñu lu dul di ko ñaanal daal mu yàgg fi, bergerie bi aussi itam yàgg fi, parce que bu fi yàggee njëriñu élevage wu Wakaam la. Wakaam fii doo fi dugg bergerie boo duggul te gisoo fi suus bu jóge si Grand Rane. Ok, suñu grand la, taxawuñu si élevage bi si côté yëpp. Waaw, si côté yëpp. Ñun wax dëgg Yàlla dañuy def rek lu dul ñaanal ko, di wax ne élevage bergerie bi di ñaan Yàlla def si barke. Waaw, te guddal fanam quoi. Waaw, aywa, salaamaaleykum.
Waaw, ba tey papa, gis nga, yaakaar naa li nga xamante ni moom la président Pape Boubacar wax, comme ni ma ko waxee, daanaka si entrée bi dama naan fii mooy résidence bi, parce que champion bu ñëw daanaka Wakaam fii ngay dal, fi nga xamante ni mooy bergerie du Rip. Waaye damay bàyyi tuuti ak ki nga xamante ni mooy le gérant, mooy Ousmane, mu sànni si tuuti kàddu d'après le président Pape Boubacar.
Waaw, salaamaaleykum waa Ebo, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu président Pape Boubacar, Pape Doudou, di leen nuyu, di nuyu waa Wakam TV ñëpp. Kontaan si ñëw bi ngeen ñëw fii, di leen wax kontaan nañ si ñëw bi. Voilà, donc fii mooy bergerie du Rip, kii ko moom mooy Rane Gueye gënoon ma présenté sànq, yaa ngi doon wax. Donc voilà, loolu la quoi, loolu laa am pour l'instant li mun na wax, waaw.
Waaw Ousmane, ñun moom fii moom suñu kër la.
Waay.
Defe naa ne tey bi ñu ñëwee sax ñu fekk gars yi nekk en travaux, moo tax aussi mënuñu fi def benn observation wala dara.
Waaw.
Dañ nekk en travaux. Fii moom suñu kër la daal.
Waaw.
Këru éleveur yëpp la, kenn amu fi sens interdit. Ba si yow mi nga xamante ne yaa géré affaire yi, ku fi ñëw da nga koy ubbil, yaatal ko. Di la jaajëfal aussi yow tam bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Di la remercier, di la encourager waat si liggéey bi.
Waaw, merci.
Fi nga teg foofu la.
Waaw.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, Papa Doudou. Ñu bokk.
Waaw mbokk yi, téléspectateurs yi, comme ni nga gisee, ñu ngi continuer suñu visite yi, waaye fu ñu dem duñ fa yàgg. Daanaka dañuy xool li nga xamante ni mooy xar yi, xool état mbaar bi, xool ki nga xamante ni mooy propriété bergerie bi. Ñu ngi ba tey suñu beneen bergerie ki ñuy wax Pa Ndiaye. Dañuy dugg ànd sax les membres de l'ADEO, xool li nga xamante ni moo nekk si biir bergerie bi. Jaa ngeen jëf.
Am ngeen fii ay champion. Aldibo bi muy génn jaaxal na ñëpp, Diaspora bi muy génn jaaxal na ñëpp, te ba tey yéen a si circuit bi. Dama wax ma ne ñun utuñu, amuñu xaalis, mais am nañu solidarité bi. Wat gaale yëgoo, ay lébu lañu, soxlaaluñu kenn dara, suñu doole ak li ñu Yàlla may. Te incha rabbi minu yaa ngi dugga de. Am na ku su mujjee jugule nag temps yi, ma koy laaj suma wàlla, moom laa koy d'abord nii muy imam Jam. Jërëjëf, sa taxawaay rafet na trop. Je suis très content parce que lii nii lu ma daan ñaan suñu borom la. Bi ñuy def lii di commencer association yi, ay yu amuñoon ladoum. Man xam naa ladoum depuis 76 laa xam ladoum, am 76, 77 am ladoum, am naa ladoum, mais boobu xaw ma woon lan moo njëriñam. Tey ngeen fructifier ko, Di si nekk ba tey, yéen ñii gën a ki gën a tuuti ñoo ma gën a xam. Maa ngi nii dama doon déglu, manuma leen dab parce que yee maa ngi bi ngay wax, non, c'est pas Fall bi ngay wax am Pape Boubacar si laa yem. Manuma leen dab parce que am na yenn association yoo xam ne Yàlla daf ma si dugal, ma nekk si aussi jiite leen. Jiite nag mooy du ne yaa mag, yaa nekk kilifa wala yaa nekk président, déedéet. Yàlla mooy jiital doomu aadama ah nan, parce que bu fekkee na ngeen ko jiital, day fekk yéen yëpp yéen a tànn ngeen ne kii moo ñu doy. Manel moo fi newoon bi ngeen di départ yëpp suma kanam la ngeen ñëw, Pape Boubacar ñëw fi sabilillah, moom laa fi sabilillah. Manel damay wax ne suma kilifa la, dafa am lu tax loolu Yàlla rek moo xam, parce que suñuy waajur ñoo ko soxoon ba léegi. Ngoon yal na Yàlla may leen continuité. Manuma leen fi téye parce que da ngeen nekk si ay yoon, te lii nekk si dënn bi mënuma gën a lépp, mais lii gën a frappant, damay wax ne si bi ma ñëwee kenn laa gën a accolade, kenn rek laa fi accolade, muy waa Ngor bi. Comme yéen Yàlla boole leen nag léegi Wakaam, ay waa Ngor ak Wakaam ñu ànd ndam rek. Yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla barkelal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sa kanam rek.
Mbokk yi téléspectateurs yi, ba tey ñu ngi continuer suñu xamante ni mooy suñu visite de proximité yi, ànd Cheikh le président Pape Boubacar Diallo. Waaye boo seetee, ñëw nañ si benn éleveur koo xamante ni daanaka ñun éleveurs yi ràññee nañ ko si élevage, parce que il était seulement non maire, waaye il était aussi éleveur, mooy le Samba Bathily Diallo. Ñu ñëw fi nga xamante ni mooy bergerie, dañuy dugg xool lii nga xamante ni moo nekk kër monsieur Samba Bathily Diallo. Mbokk yi, ba tey dañuy continuer li nga xamante ni mooy visite de proximité. Yaakaar naa ñu nekkaat suñu juróomeelu bergerie, nekk une femme boo xamante ni elle est battante, ñu di ko wax Aïchatou. Dañuy dugg ba tey continuer xool li nga xamante ni moom la soxna si di yare ay xaram. Ba tey ñu ngi si fi nga xamante ni mooy bergerie bi may wax nii, mooy ki nga xamante ni le propriétaire Aïchatou. Waaye dañuy taxaw ak ki nga xamante ni mooy Pape Boy Djiné, mu wax nan la gisee li nga xamante ni mooy xar yi.
Salaamaaleykum waa Wakaam, waa Ebo, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, ba léegi ñu ngi si visite yi ba tey. Tey ki ñu seet si woon mooy Soxna Aïssatou. Waaw, di xool fu càmmam toll quoi. Waaw, fekk nañ fi benn mâle, benn femelle, benn agnelle ak benn jeune mâle quoi. Mais par rapport ak fi mu départ moom, waaw, gis nañ évolution si càmmam quoi. Te jigéen la, bëgg na affaire yi, mu ngi góorgóorlu. Waaw, donc dañ koy gën a ñaax rek. Waaw, ñun tamit ñii di góor yi ñu jàpp si quoi, gën a jàpp si càmm bi, parce que boo xoolee moom mooy jigéen ak suñu beneen tata quoi. Ñoom ñu ngi si te ay jàmbaar lañ. Ñu gën leen jàppale rek, gën leen dooleel, incha Allah. Waaw, gis naa ne jàmbaar la quoi, macha Allah.
Noo gisee visite bi yooyu?
Asalaamaaleykum waa Ebo, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Gis naa visite yi, merci beaucoup, kontaan naa vraiment, c'est gentil, déplacement bi yëpp ak naaj bi et tout, vraiment kontaan naa, maa ngi gërëm ñëpp, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan seen télévision OTV. Ba tey dañ leen fàttali yéen a ngi seen biir émission Eau Élevage. Di leen wax ne Eau Élevage nag du dañuy toog rek, waaye dañuy dox di ànd ak éleveur bi, di ànd ak éleveurs yi, di dugg si biir mbaar yi, di xool bergerie yi naka lañ mel. Waaye ñu ba léegi ñu ngi continuer suñu visite de proximité ak le président Pape Boubacar avec les membres de l'ADEO, association des éleveurs de Ouakam. Tey ñu nekkaat beneen bergerie, mooy ki ñuy wax Mbisaan. Ñu waxee Mbisaan nag, waaw, wax benn éleveur boo xamante ni wax dëgg Yàlla moo ñuy alimenté li nga xamante ni mooy ravitaillement en aliment pour suñuy xar. Dañuy dugg ba tey xool li nga xamante ni moo am si biir bergerie bi, xool état bergerie bi, xool xar yi nan la leen toppatoowee.
Ba tey mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen safoo di seetaan seen télévision OTV, ñu ngi fi nga xamante ni mooy Mbissane, comme ni ma ko waxee sànq, dugg neen mbaaram, xool leen ay sujet, waaye damay bàyyi ak ki nga kàddu gi ak ki nga xamante ni mooy le grand Ousmane Dione, comme ça moom mu xool observation, wax li nga xamante ni moom la gis si biir bergerie bi.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum waa ADO, salaamaaleykum, ñaa ngi nuyu ñëpp. Sëñ Mbissane, gis naa xar yi, maa ngi gis ne yaa ngi si yoonu liggéey quoi, te gis naa ne am na benn promesse bu ma gis si xar yi quoi. Waaye li ma la bëgg a laaj mooy yow kañ nga dugg si élevage bi d'abord, élevage yu laadum?
Élevage su laadum de, maa ngi ci dugg 2020, yàggaguñ ci quoi. Moo tax temps yi dañuy wër rek, gisaguñu ba bunt bi quoi.
Ah, buntu bi ngay seet nii instant yi ñu toll nii. Ah ok, mais yow démb dama la dégg si groupe bi ngay wax ne dafa am benn jeune mâle boo xam ne da nga yaakaar ne war na mën a gagner si foire yi quoi. Jeune mâle boobu malheureusement bi ñu ñëwee nii fekkuñu ko fi. Bëggoon naa vraiment gis ko. Xam naa ne xonte bi moom du manqué moom, waaye jeune mâle boobu moom dëgg-dëgg bëggoon naa ko gis, mais malheureusement newu fi quoi. Fi mu ne nii yow yan sujet ngay liggéeyee nii actuellement nii?
Waaw, fi mu toll nii yi ñu fi yoroon daanaka Saalum la ak Maïstra, ak ñaari lañ boole quoi. Di ñaan suñu borom defal ñu li nga xam ne moom lañ ci namm daal. Suñu borom defal ñu, dañuy góorgóorlu rek. Ñu daal ñuy topp seen ginnaaw quoi. Xam ne yëpp ci yéen la ñu roy daal, ndànk-ndànk daal mooy jàpp golo cim ñaay.
Waaw, loolu de la ñu wax.
Waaw.
Ma ne ko loolu daal lay wax, loolu daal la ñu wax ne nànk-nànk mooy jàpp golo si ñaay. Waaw, Yàlla baax na. Kon dëkk kon bàyyil ma bàyyi laax gars yi ñu yeggali sa visite bi. Comme yow sa xarit, comme dañu xaw a tas, yenn yaa ngi leen bàyyi fii, yenn ñu ngi nekk fële, donc du ñu mën a xool yëpp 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 pour le moment nii quoi. Donc pour le moment naa ñu bàyyi noonu ba beneen yoon. Après xëy na ñu jaar côté bële ñu xool yu góor yeex yooyu quoi. Comme fii ay femelle rek daanaka lañ fi fekk. Kon ñu def noonu, kon ba beneen xëy na ba prochaine fois dinañ fekk jeune mâle beex yooyu, ce qui fait yooyu yëpp au moins ñu gis mën a joxe suñu appréciation si yooyu noonu, ak bu ñu la waree mën a conseiller lan lañ lay wax si yooyu noonu quoi. Pour le moment daal li ma gisagum, li ma la mën a wax fii daal mooy gis naa fi ay quelques sujets yoo xam ne vraiment war nga si mën a base de travail la quoi. Gis naa fi loolu, donc Yàlla na Yàlla mottali affaire yi ba li nga si mbébét yëpp nga am ko si quoi.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen télévision OTV. Ba tey ñu ngi ko ne suñu visite, waaye ñu ngi nekk fii nga xamante ni mooy diwaan Terre, war a nekkaat si beneen bergerie, ñu di ko wax bergerie Jackson Family. Kon dañuy dugg ba tey continuer xool li nga xamante ni moo nekk fii si biir bergerie Jackson Family. Jaa ngeen jëf. Ba tey gis ngeen ñu ngi fi nga xamante ni mooy bergerie Jackson Family. Gars yi nekk di xool li nga xamante ni mooy sujet yi, ñu gis fi production bu extraordinaire. Waaye damay bàyyi ki nga xamante ni mooy le président Nabi bi nga xamante ni mooy président tous les éleveurs de Ngor, moom mu wax li nga xamante ni nan la gisee fi nga xamante ni mooy bergerie Jackson Family ak ses sujets.
Waaw, salaamaaleykum waa OTV, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar téléspectateurs yëpp. Waaw, di am contentement bu baax a baax a baax li ñu fekk si bergerie Jackson Family. Wax dëgg Yàlla, fekk nañ fi benn mâle bi ñuy wax américain, mu wàccee, mu am fi benn production boo xamante ne wax dëgg Yàlla bu mucc ayib. Liggéey bi aussi, boo xoolee ñoom par rapport ak ku leen xamoon ak léegi, nga xam ne seen liggéey amélioré na bu baax. Seggaat nañ xar yi, tey si li nga xamante ne tey jii seen liggéey foofu la toll. Wax dëgg Yàlla, apprécié nañ ko bu baax a baax, ndaxte xar yi ba gënoon na bari nii, wàññi nañ ko, téye si les meilleurs. Waaw, xanaa di leen ñaanal rek yoon wi xamante ne moom lañ jël ñoom, yàlla na Yàlla continuer si yoon boobu ba fi ñu bëgg a yeggale seen élevage, Yàlla yeggal leen fi si jàmm ak salaam daal. Seen réussite yow ñoo ko xam, yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Waaw Momar, ma di la laaj, yéen ñi xamante ne tey jii yéen a yor bergerie Jackson Family, mu nekk bergerie boo xamante ne tey jii famille ñu yëpp ñoo ko kii. Nan ngeen di dundee par rapport xar yi ak yéen ak famille bi yëpp, nan ngeen di xontee xar yi ak nan ngeen di liggéeyee daal?
Salaamaaleykum Papa Doudou, asalaamaaleykum président, maa ngi nuyu gars yëpp. ADO bi ñëpp maa leen di nuyu. Pour affaire yi moom yombul, ndax lépp paa bi la moom.
Ndax ñun dañoo amour bi rek, paa bi mooy lépp, moo nekk si ginnaaw, moo ñuy jàppale si lépp. Ndax ñun amour bi la ñu am, ñëw dis ko suñu programme, teewul mu taxaw ñu côté yëpp. Pour wàllu dund bi moom yombul, yomb na, ndax lu ñu soxla moom moo si taxaw. Ndax élevage bi kenn weddiwul ne méttiwul, ñu metti na trop, mais paa bi lépp la. Bu lu ñu jooytu mooy ñëw taxaw jàppale ñu. Ñun lépp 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 daal mën naa ne paa bi la daal, ndax moo ñuy taxaw si côté yëpp. Lu ñu soxla moo si taxaw, même bu dee ay jënd femelle tamit dañuy ñëw indi dara mu ñëw compléter ñu, xam nga lépp daal. Mais ñun ñëpp si daal, ñun ñëpp, mi Babacar, mi Ibou, mi Momar, mi Assane Ndiaye, ñëpp si nekk. Ku ne daal li nga war a def rek ngay def. Ku ñëw boo ñëwee gis mbaar bi lii, da ngay ñëw def sa liggéey. Kii mooy ñëw gérer xont bi, kii mooy ñëw gérer affaire ngooñ bi, kii mooy ñëw gérer litière bi, ñiy toppatoo sang yi, xam nga mbooloo la daal moo tax. Mais daal sant Yàlla rek, ndax ñëpp a si jàpp, bu jigéen du góor, ñëpp daal. Même nettoyage bi fii sax jigéen ñi ñooy ñëw fobeere, bale, xam nga def lépp. Mais lépp daal mën naa ne daal paa bi la daal, lépp daal mën naa ne paa bi la, macha Allah.
Waaw Momar, mooy laajaat si beneen question. Tey gi américain ñëpp gis nañ ne mu ngi def production bu jéggi dayo. Est-ce que yéen a ngi waajal ki nga xamante ne moo war a tëb doomu américain, ndax mu ngi fii wala ndax yéen a ngi koy waaj di xool ba xam li mu man, ndax ak lan ban maal moo mën a ñëw amélioré waat ay doomam?
Si président, ñu ngi waaj loolu, ndax ñu ngi benn doomu diaspora, surtout diaspora sax laa mën a wax. Ñu ngi benn surtout diaspora, ndax moom nañ ñëw teg pour mu yeggal liggéey américain lépp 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 lépp. Ak yeneen doomam aussi ñu ngi fi yu góor, tey ñu ngi leen di jéem a soggal ay jëkkër, ay jabar aussi. Moo tax dèjà benn doomu surtout diaspora la ñu yor, moo nar a ñëw yeggali américain liggéeyam lépp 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 daal.
Merci, kontaan nañ trop. Waaw, ni leen ñaanal rek, yal na Yàlla yombale lépp li ngeen séntu si doomu surtout diaspora boobu ak doomu américain yi ngeen bëgg a utal ay jabar, yal na Yàlla mottali lépp. Ok.
Mbokk yi, ba tey gis ngeen, yaakaar naa génn neen si bergerie beneen, waaye duggaat neen si fii nga xamante ni mooy beneen bergerie, ñu koy wax bergerie Bagne Thiaw Gueye ba suñu grand Papa Laye Meng ak ki nga xamante ni mooy Ibrahima Meng. Dañuy dugg ba tey xool li nga xamante ni moo nekk si biir bergerie Bagne Thiaw Gueye, ànd seex le président ak tous les membres de l'ADEO. Mbokk yi, ba tey gis ngeen ñu ngi fi nga xamante ni mooy biir bergerie Bagne Thiaw Gueye, waaye gis ngeen tey dañ taxaw ak ki nga xamante ni mooy le communicateur, waaye nekk li nga xamante ni tamit mooy l'observateur. Damay def lu dul bàyyi ko kàddu gi mu xool moom nan la gisee li nga xamante ni mooy bergerie Bagne Thiaw Gueye.
Waaw, salaamaaleykum waa Wakaam, ñu ngi nuyu ñëpp. Tey ñu ñëw fii nii ci bergerie Mbagne Thiaw Gueye, mu nekk nag ñu ràññee ci élevage Wakaam. Tey à travers ñoom am nañ ndam yu bëri, élevage Wakaam am na ndam yu bëri yoo xamante ne bi mu génnee, bi bergerie bi génnee, daf ñu ko indil. Mu nekk bergerie de référence. À chaque fois bu ñu fi ñëwee dina bëri ay enseignements yu ñu fi mën a jëriñ. Maanaam Papa Laye ku constant la, ku constant la si wàllu nu muy yaree. Soo xoolee xar yi, xar yi dañuy set. Xoolal mangeoire yi, du manqué ngooñ, du bàyyi benn détail, du bàyyi benn détail. Mu nekk bergerie boo xamante ne ci ñu gars yi war a xool la, surtout jeunes éleveurs yi war a xool di jël référence ci Papa Laye nu muy yaree ak méthode de travail am mu am solo. Macha Allah, fekk nañ fi sujet yu rafet, xar yu am mensuration, wàllu entretien tamit rien à dire, rien à signaler. Waaw, di leen féliciter waat rek, di leen encourager waat. Fii moom dañ siy gën a ñaaxaat booy ñu tirer waat ay leçons ci bergerie bii nii. Jaajëf.
Papa, yaakaar naa ba tey yaakaar naa wax na lu am solo fi nga xamante ni mooy biir bergerie bi, ndaxte même bu dul dara, ki nga xamante ni mooy mal bi fi nekkoon muy diaspora génn na sagal nu ñun waa ADEO fële sa salle Adam. Waaye damay bàyyi ba tey ak kàddu yi mu sànni si tuuti ki nga xamante ni mooy Ibou Ba. Daanaka bu ñu gisee, bu ñu duggee si mbaar bi, Ibou Ba daanaka moom lañ fi fekk ak ki nga xamante ni mooy Papa Laye. Ibou, lay wax?
Waaw, asalaamaaleykum waa OTV, di leen nuyu, di leen ziar. Waaw, di leen présenté bergerie bi muy bergerie Bagne Thiaw Gueye, Ibrahima Mbengue moom ko ak Abalaye Diagne. Waaw, di doon bergerie de référence fii si Wakaam bi. Waaw, soo xoolee ay champion ak champion yu bëri tudd nañ fii si mbaar mi. Waaw, génn nañ si foire yi, def exploit et tout et tout, te ñu ngi partagé si élevage bi ak yeneen ak yeneen. Kon nag di leen ñaanal rek si seen élevage, lépp li nga xam ne ñu ngi ko si ñi ut mu avancé si kanam ak kanam. Waaw, ba ñu amaat ay champion mën ko séddale si Wakaam bi, élevage Wakaam gën a avancé, incha Allahu rabbi.
Waaw mbokk yi, ba tey gis ngeen ñu ngi continuer suñu visite, waaye ñu nekk fi nga xamante ni mooy daanaka sama bergerie. Waaw, bergerie des deux papes, Papa Dame ak ki nga xamante ni mooy Papa Doudou. Ñu ngi dugg ba tey xool li nga xamante ni moom la ñuy yare, naka la ñuy toppatoo seen xar.
Salaamaaleykum waa Wakaam, salaamaaleykum OTV, salaamaaleykum ADO. Ñu ngi ñëw fii tey si bergerie les deux papes. Visite yi waa ADO, association ADO di def chaque dimanche. Ñu ngi ñëw fii tey si bergerie les deux papes. Ñu fekk fi tey benn champion bu ñuy wax Nabila, propriétaire bi di Papa Doudou. Ñu ñëw fekk fi sujet yi, macha Allah, yu rafet. Waaye gis nañ ne mbaar mi taaru na benn taaru bi, waaye dañ gis ne mbaar mi am na yi am toppatoo, am na bu amul toppatoo. Ñu posé Papa Doudou loolu lu ko waral.
Waaw Alaaji Baabu, boo seetee jamonoy nawet lañ nekk, te yaakaar naa boo seetee mbaar bi di nga gis li nga xamante ni mooy gouttière bu romb, parce que ndox bi jóge si terrasse bi da dem dajaloo di wàcc si mbaar bi, de ce fait que mooy dugg, mooy waral tooyal mbaar yëpp. Mais mbaar yëpp yi nga gis ni tooyul, boo seetee tooyul, parce que c'est juste que dama tëj mbaar bi, instant yi amul naaj, looloo waral mbaar bi ma ni ko xaw a guus, mais tooyul.
Waa ñu gis ne tey soo demee si bergerie, base u bergerie bi mooy xar yi dañu war a am ngooñ à volonté. Gis nañ paanu ndox yi amul ndox, lu waral lool? Ba pare xar yi gisuñu ñu nekk seen régime ngooñ nekkul à volonté, lu waral lool?
Comme Baaw ni ma ko waxee rek, yaakaar naa jamonoy nawet lañ nekk. Nawet toppatoo xar dèjà dafay metti, mais xar yi tey li si gën a yéeme mooy que amuñu ngooñ, amuñu lekk à volonté, te boo génnee tey si biti duñ jooy. Yaakaar naa boo tourné di nga gis ay ngooñ yi stocké base ba mu fees, plus de 20 sacs ñu ngi foofu ñuy stocké. Kon suba si laa ni jox ngooñ, 15 heures maa bi, 16 heures, 17 heures la ñuy lekk li nga xamante ni mooy repas. Semaine bi daal, semaine bi dañuy lekk repas bu tooy, semaine bi ñu lekk sec. Sama revenu alimentaire loolu la. Mais ndox yi aussi même chose, parce que jamonoy tàngaay lañ nekk, damay sotti paan yi ba mu fees, mais maximum balaa 14 heures da nga ñëw fekk ndox yi jeex tak. Looloo waral loolu yëpp.
Waaw, tey Papa Doudou, ñu gis ne mâle bi nga dugal nii muy Nabila, bëgg nañ nga présenté ñu ay sujet, lan la fi jot a produire.
Waaw, loolu dama siy sawar parce que Nabila dafa nekk xar bu ma marqué, xar bu ma marqué la. Wallaay découragé woon naa si moom, mais yéen a si jàpp ba tey mu taxaw, parce que découragé woon naa si moom bu baax a baax. Mais tey sant Yàlla rek ak di gërëm ki nga xamante ni mooy Pape Sini Pouy. Dama koy wax Nabila am na lu ñu seex, Pape xam na, man xam naa, mais tey bu agsee fii Momar la. Waaye Nabila nekk doomu 4G, 4G nekk doomu Mouride Sadikh, Mouride Sadikh nekk Seexu Picasso, ñu nekk ay doomu Saloum. Waaye boo seetee Nabila yaam doomu Renaissance, mu ngi si 15 mois, waaye maa ngi koy doog a jox mu tëb. Boo seetee doomu amul yaakaar bi la fi tëboon, doomu amul yaakaar bi génnee nañu ko ak ëmba bi. Boo seetee tamit ki la fi tëb aji màgget, à part loolu doomu procureur bi nga xamante ne moom la yor, mu ñëw deuxième portem, ñëw wàcceel ñu femelle ah robe noire li nga xamante ne moom la Mouride Sadikh di jur, moom la Nabila defagum si premier doomam.
Tey Papa Doudou, ma gis ne tey booy mafia bi ñëpp ñu ngi topp ànd ak grand yi. Lan ngay conseil booy yi nga xamante ne tey ñu ngi topp grand yi, topp ADO te adhéré guñu? Lan nga leen di conseil pour ñu ñëw jege grand yi?
Baabu, dama lay sant bu baax a baax, parce que di wax lu am solo, parce que yow yaa ma toppali ba pour ma adhérer, ñëpp toppali ma pour ma adhérer, ba si ki nga xamante ne mooy le président Pape Boubacar, fu ma romb ndax adhéré nga may wax. Ma gis ne adhéré bi avantage mooy que tey gis neen réduction aliment bi nga xamante ni am nañ ko déjà de un, de deux, dinañ ànd ak visite yi nga xamante ni tey, parce que su ma adhéré woon gars yi duñ dugg sama mbaar, mais adhéré bi moom moo may possibilité bi di yëpp. Waaye di wax booy que élevage lenn rek la, mooy que passion. Waaye comme ñun mafia bi niñ bokkee ndey bokk baay, yaakaar naa boo demee kër Momar mën naa présenté xari, mën naa may xari ñu lekk. Momar aussi su ma fi nekkul mën na may xari ñu lekk. Yow tamit ne même chose, mën nañ dem sa mbaar di fa dogal. Loolu rek la di leen jox conseil ne affaire bi yàgg na, élevage bi lu yàgg la, waaye wax dëgg Yàlla ku liggéey rek fayeeku. Waaw, ku liggéey rek fayeeku.
Tey ñu gis ne président Pape Boubacar nu muy apprécier booy di leen may doole, di at di gunge booy. Tey est-ce que tey jotul booy ñëw jege mag ñi, jël leçon bu ëllëgee dictionnaire bi ñu mën ko lire?
Waaw, comme ni ko Lébu di waxee, doom day topp baay.
Rakatoo fa mag, yaakaar naa loolu la ñuy doxal ak suñu diggante kii nga xamante ni mooy le président Pape Boubacar, mu nekk un exemple. Yaakaar naa dama koy def statut di wax ni Pape Boubacar exemplaire la, parce que Momar ump ko bi ñuy nekk chantier mbaar bi nii, président fi la ko fekk. Boobu ñu ngi suudee, ñu ngi góorgóorlu, yenn xalaat yu bëri yoo gis si mbaar bi moom moo ñu ko jox, ba si séparation mangeoire yi président moo ñu ko jox. Mais dañ koy jaajëfal bu baax, di wax lenn rek la, mooy que dañu ànd ak moom, mooy respect bi. Respect la ñu ànd ak moom, du offensé booy, du la gëdd, da lay wax li nga xamante ni mooy xalaatam. Boo ko defee baax na, soo ko deful baax na, ndaxte moom am na lu muy am ba pare, te ñun tamit ñu ngi si ginnaawam, ñu ngi déglu ay conseils am. Tey jii lépp loo xamante ni ñun ñii war nañ ko am, ñu ngi koy góorgóorlu bu baax a baax. Waaye damay gërëm sama grand frère, parce que mënu ma jeexal émission te du ma ko gërëm, parce que tey mbaar bi li ngay gis nii yëpp luy giri moom moo ko defar. Waaye nag dama naan kan fay naa ko, parce que fay bi mooy lan? Jox naa ko benn femelle. Waaw, mu fayee ko daal, joxuma ko xaalis, mais jox naa ko femelle. Waaw, tey di gërëm Papa Dame aussi bu baax, sama cousin la, parce que yaakaar naa Yàlla xam na ni xari vidéo leen di gis ak photo. Su ma neexee jël jaay du ko yëg, su ma neexee génnee xar maye ko du ko yëg. Waaye tey lépp lu ñuy def dañ koy déggoo. Su ñuy jënd femelle ba si doom procureur bi nga xamante ni ndeysaan di moom la ñuy rendre hommage ak ki nga xamante ni mooy Baye Medoune sama ginnaaw te mu jaañu ko, yaakaar naa dañ ko déggoo wax. Su ma nekk baax na, nañ jël lu mu seer seer seer, dañuy génnee li nga xamante ni moom la bergerie bi am, ñu génnee ko teg. Bergerie bi nag dafa am organisation, mooy que am na secrétaire, am na directrice, am na directeur général. Waaye lépp si organisation lu ñu war a def tey, foire bi ñu waree génn kees am na, dañuy dem ñu bind ñu reçu, ñu génnee kees dem, parce que bergerie bi entreprise loolu la ñu wax, li laay Dieng wax, de l'entrepreneuriat à l'élevage. Noonu loolu la ñuy waaw, passion bi mooy que entreprise sanga xari am na ñuy sanga xari, su ma leen ooyee dañuy ñëw ci ba mbaar, am na ñuy ci ba mbaar, su ma leen ooyee dañuy ñëw. Seen wareef la, seen devoir la quoi, parce que c'est une famille. Waaw, di la jaajëfal bu baax, Babou.
Waaw Papa Doudou, ñu ngi rafetlu ñëw bi ñu ñëw sa kër. Gis nañ sujet yi rafet na trop, di la ñaanal Yàlla na barkeel fi ñuy séntu.
Proximité daanaka léegi ñu jeexal, génne leen fi nga xamante ni mooy bergerie des Pape, ñu ngi dugaat fi nga xamante ni mooy bergerie ki ñuy wax Tali Diop, muy le propriétaire. Dañuy dugg ba tey xool li nga xamante ni moom la Tali di liggéey si élevage.
Asalaamaaleykum mbokk waa ADO, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, ñu ngi fii si bergerie Xaali Diop, Touba Ouakam, di doom si Aba Meew. Waaw, bergerie bi nag mu ngi nii, soo xoolee bergerie bu mucc ayib la. Waaw, tabax nañ ko si tabax bu mucc ayib, xarale ko, am na espace, xar yi ñu ngi si à l'aise. Waaw, te di ko ñaanal élevage am avancé si kanam, parce que grand bu bëgg xar la. Waaw, li muy dépensé si xar, macha Allah, te xoolu ko. Waaw, li muy investir si xar tamit, macha Allah, parce que ku xool espace bi yëpp mu jël ko, utiliser ko, def si ay xar, te am maanaa ay nit xajoon nañ fi. Kon kooku ku bëgg xar la quoi. Waaw, léegi nag kii moom moo nekk si xar yi, yoral ko xar yi. Léegi xaaral ma paas ko mu wax li mu xam si xar yi.
Waaw, delloo ziar, di bëggee gars yi bu baax, xam ni lii moom initiative bu nice la. Grand bi moom ku bëgg xar la moom, wax dëgg Yàlla, ci affaire bi doon la quoi. Ñoom si papaam la ko jëlee, nee na mu nekk loo xam ne nii amour la si moom quoi, daf ko bëgg. Waaw, boo xoolee bergerie bi da nga war a xam ne amour la si moom. Waaw, da ciy dépassé lu bëri, lu bëri lay def ci xar yi moom, wax dëgg Yàlla. Maanaam daal nekk na loo xam ne moom amour am la quoi, te seetu ci leneen tamit. Moo tax moom wax dëgg Yàlla, waaw, mi ngi nii, xar yaa ngi nii daal. Waaw, mi ngi nekk fii Wakaam, Kër Baabu Meew. Waaw, Tali Diop moo ko moom quoi, Tali Diop lay wuyoo. Waaw, moom daal bergerie baa ngi nii, waaw.
Xar yi yow, toppatoo bi mbaa méttiwul si yow wala yooyu noonu quoi, da nga xam si xar yi ndax avancement am na si toppatoo bi et tout ça quoi.
Waaw, toppatoo bi moom yombul quoi, yombul. Xar yi mel nii moom toppatoo bi yombul, mais dañuy gérer rek, mooy loolu, ndax affaire bi bëgg-bëgg la quoi. Waaw, ñu ngi koy gérer nice quoi, waaw.
Waaw, alhamdulilah. Kon Yàlla na élevage bi avancé rek. Waaw, ndax bu avancé ADO si xar yi ñëw rek, kon ñu ngi koy ñaanal rek élevage am avancé si kanam a kanam quoi, incha Allah.
Ba tey mbokk yi, gis ngeen ñu ngi continuer woyal li nga xamante ni mooy suñu visite, waaye ñu ngi fi nga xamante ni mooy bergerie Diagne Dieng bu ki nga xamante ni mooy Sini Diagne ak ki nga xamante ni mooy le grand Ibou Ndoye. Waaye dañuy dugg ba tey continuer woyal li nga xam ne mooy visite yi, xool li nga xamante ni moo nekk fii si biir bergerie Diagne Dieng.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ñu ngi fii bergerie Diagne Dieng, kër ñoom Momo.
Di xool si, di def si visite. Waaw, li ñu observé mooy xar yi seen toppatoo xaw na des, xaw nañ bëri tamit. Waaw, loolu moom lu ñu war a bàyyi xel la. Toppatoo bi des na, am na tëng yu bëri yoo xamante ne tamit tëbooguñu ba heure bii nii, c'est pas normal, waaw.
Salaamaaleykum mbokki ADEO, maa ngi leen di ziar yi ñëpp. Man la Momo, nekk fii ci bergerie Diandieng. Ah Ahmed, li nga wax tamit dama la koy nangul aussi. Boo xoolee nombre bi fi nekk, ah bëri na trop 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 sax, bëri na trop. Xoolee amatuñu espace bi demee noonu, moo tax toppatoo bi dootul demeeti noonu, ndax xayaa am na xaru tabaski yi nekk fële, jël nañ suñu espace. Mais ñu ngi nekk di wàññi te ñu ngi ciy góorgóorlu aussi bu baax a baax a baax, te neen ci def lu ñu mën. Quant à tëb ji nag, jëlatuñu suñuy xar leen yóbbu tëb 7 mois, 6 mois, non. On préfère bàyyi 10 mois ba 12 mois ba xar bi gën a am benn volume bi, ñu soog ko yóbbu, ndax ay problème tànk yi daw war a genre yi yeneen yu mel noonu. Ndax tey jii nii am na maal yi nga xamante ni mënuñu tëb ay xari ndaw, te doo jël sa xar tamit di ko yóbbu si n'importe quel mâle aussi tamit. Loolu tamit dañ ciy joué, mais leen góorgóorlu bu baax a baax a baax, te bëgg nañ d'ici incha Allah rabbi avant foire ADEO xar yi melaat nu ñu meloon, toppatoo bi gën a jaarwaat yoon incha Allah rabbi. Leen jaajëfal yéen ñëpp.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatulah waa ADEO, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal, di kontaan di ñëw si bergerie Diagne Dieng, di nuyu suñu grand Ibou Ndoye, di nuyu itam Sini Diagne. Waaw, ñëw nañ fii, xam nga, visite comme ni ñu koy defee si yeneen bergerie yi rek, def ay remarques par rapport ak jamono yi ñu fiy ñëw, jamono yi ñu doon def visite. Waaw, xëy na gars yi war nañ yokkaat seen loxo tuuti, parce que li ñu fi fekkoon ay at si ginnaaw ak tey xaw na changé, parce que entretien bi fi amoon at yi ñu weesu ak léegi xaw na changé, ndaxte nombre bi dafa yokku, dafa yokku trop sax, nombre dafa yokku, xar yi xaw a bëri, moo tax entretien bi dafay xaw a métti ak nawet bi nii, naaj bi ni mu tàngee nii, dafay xaw a joué. Waaw, di ñaaxaat Momo ak Sini rek ñu gën a farluwaat ci xar yi, toppatoo waat leen ñu gën a nice. Bu fekkee ne sax dañuy génne xaru tabaski yi sax dugal fa xar yi, ñu génne xaru tabaski yi wala ñu jéem a xool naka lañ def daal ba xar yi gën a rafet, parce que doomu Kakalami bi muy ñëw di tëb si man moom ak léegi ni ma ko fekkee moom, pour man changé na bu baax a baax daal. Mais li des moom, Yàlla na Yàlla barkeel, di leen encouragé bu baax a baax, ndaxte élevage moom yëpp a métti, yëpp a métti, ma ne ko benn yombul. Di leen jaajëfal bu baax a baax, aywa, merci beaucoup, salaamaaleykum.
Mbokk yi, gis ngeen ba tey dañuy woy li nga xamante ni mooy visite. Ñu ngi fii nga xamante ni mooy suñu mujjanteelu bergerie, mujjanteelu mbaar. Ñu nekk fi nga xamante ni mooy kër ki ñuy wax Mara Diène. Dañuy dugg ba tey xool li nga xamante ni moo nekk si biir bergerie bi. Leen wax ni nag Mara moo yoroon ki nga xamante ni mooy ébéniste, waaye ba tey ni gën mu ngi si li nga xamante ni mooy càmm gi. Dañuy dugg xool li nga xamante ni moo nekk si biir mbaar bi ak seen télévision OTV.
Waa groupe Ebo, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, bi mooy suñu deuxième tournée si visite yi par élevage Ouakam. Ñu ànd suñu président Pape Boubacar. Bon, ñu nekk dimanche tey tëjee kër Mara Diène. Ñu fekk fi muy liggéey production bu jaar yoon. Gis nañ mâle bi ça va, tëng yi ça va, femelle yi ça va. Bon, gis nañ fi benn yokkute quoi, franchement. Di ko wax ne fu mu teg loxoom baax na, rien à dire quoi. Waaw, rien à dire. Bon, c'est l'élevage qui gagne quoi.
Waa ADEO, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waaw gars yi, ñu ñëwaat beneen yoon rek, ñëwaat si nga xamante ne mooy bergerie de l'ébéniste, ki ko moom di Mara Diène. Yàlla dafa def fekk ñu ko fi nag, moo tax mënuñu si avancer bu baax. Waaw, Yàlla dafa dogal dafa génn, peut-être daf ñu xaar ba sonn jotuñu, comme tey dañoo xaw a naaje, dañoo xaw a guddee, moo tax mu déplacé wu daal. Waaw, ñun lu ñu def lu dul encouragé waat ko, di ko félicité si liggéey bi, parce que liggéey bi wax dëgg Yàlla, macha Allah, jaar na yoon. Liggéey bi jaar na yoon. Boo xoolee sujet yi fii, seen toppatoo bi baax na. Waaw, mbaar bi aéré na. Waaw, wax dëgg Yàlla, duñ def lu dul encouragé ko, di ñaan aussi itam Yàlla def si barke, Yàlla def si barke daal. Di jaajëfal ñëpp. Di tey moo nekk bii moo bergerie bii moo nekk suñu dernière bergerie bu ñuy tëjee ba beneen dimanche incha Allah.
Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa OTV, di leen remercier aussi itam si taxawaay bi, parce que fépp fu ñu dem ñu ngi ànd ak ñun, bokk ak ñun liggéey bi. Di leen remercier bu baax, di ñaan Yàlla mu barkeelal leen. Jaajëf, salaamaaleykum.
Mbokk yi, gis ngeen ba tey, yaakaar naa jeexal nañ li nga xamante ni mooy suñu deuxième partie, li nga xamante ni mooy visite de proximité yi nga xamante ni ànd nañ si ak ki nga xamante ni mooy le président Pape Boubacar ak les membres de l'ADEO. Waaye tey yaakaar naa dañ nekkoon li nga xamante ni mooy masse, mooy lu am am solo, parce que dañuy wax naan mbooloo mooy doole. Le président owaat na ñëpp, owaat na ñëpp. Yaakaar naa message bi jàll na bi passé, mais ñu ngi leen di gën a soññaat pour ñi nga xamante ni defuñu dara, tous les dimanches ñu ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy le président de l'ADEO dugg mbaar yi, parce que yaakaar naa bu ñu duggee mbaar yi, dañuy dugg si li nga xamante ni mooy sa mbaar. Kon boo deful dara rek, na nga ñëw ñu ànd teel a dem, teel a ñibbi. Waaye di leen wax seen émission élevage yi leen indiloon tey, comme ni ma ko waxee sànq début bi, daanaka du toog rek, du toog rek, waaye dinañ génn di dem bergerie yi, ànd seex tous les éleveurs comme ni ngeen ko gisee. Di leen jox rendez-vous tous les samedis à partir de 18h sur la OTV, rediffusion le dimanche à partir de 18h sur la OTV. OTV sunu yëf,